現実。
Fii ci commune bu Ngaparou, quartier Médine, benn association bu ñuy wax ASC Médine ñoo xëyte organiser benn journée set setal ngir nettoyer seen gox, di déboucher rigole bi nga xam ne moo jaar ci route nationale bi jaar ci biir Ngaparou. Ànd ci nag ak bépp membre fondateur boo xam ne yaa ngi ci biir association bi, rawatina chef de quartier bi. Ñu teewlu leen ci kàddu yi nga xam ni moom lañ yëkkati foofu.
Di am mbégte tam dajawaat fii tey si digg Ngaparou, principalement quartier Médine ak Diamaguène. ASC bi nga xam ne moo fi nekk, ASC Médine, mobilisé woon la majeure partie de ses membres. Ñu ñëwoon tey di def benn journée d'investissement humain, ñëwoon si canal bi nekk si tali bi nga xam ne pratiquement dafa am ay blocage yu bari ndax mbalit ak ndox mi fiy daje. Te ñu xam ne on ne peut pas tout attendre de la mairie. C'est vrai que maire équipe am ñu ngi def li ñu man, waaye nag ñun ñu dëkk si koñ bi, nekk ay citoyen, bëgg suñu bien-être ak bien-être dëkk bi de façon générale, ñu ñëwoon fi tey ne dañuy def investissement humain, fottali canal bi, comme ça ndox bi bañ fi tagati muy indil nit ñi ay jafe-jafe. Yemuñ si loolu tamit, jël nañu oto bi, oto mairie bi, mu defal ñu si carburant, jox ñu seen chauffeur, ñu wër koñ bi di ramasser poubelle bi, di ko yóbbu sa dépôt ba. Loolu je pense que action la boo xam ne ñu ngi koy rafetlu. D'ailleurs maa ngi nii si wetu délégué de quartier Paptine bu Diamaguène, délégué de quartier ay Médine Modou Gueye Ndiaye jaaroon na fi ak le grand frère du maire Djibril Mbengue, apprécier liggéey bi ñuy def. Ñun dañu partir à partir suñu idée bi ñu déparé mooy ASC warta yem rek si football. Si koñ dëkk bi nañ dëkk, moomal ko suñu bopp. Du ñu xaar autorité ñëw di ñu defaral, dañu leen solliciter li ñu soxla, ñu jox ñu ko, ñun ñu liggéeyal suñu bopp, muy suñu participation pour le bien-être de la commune de Ngaparou. Loolu moo nekkoon tey suñu activité, moo tax ñii ñëpp ngeen gis ñu taxaw sama gannaaw, ñu ànde ko ngir setal, ngir defar, ndax dëkk bi ñoo ko moomal suñu bopp.
Di nuyu waa Ngaparou, di nuyu particulièrement imam ratif Alaaji Ibrahima Faye, di nuyu itam monsieur le maire, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dëkk Ngaparou, Diamaguène ak Médine ak quartier yi nekk Ngaparou yëpp. Di woo ñëpp si initiative bi, parce que lii defuñu ko ngir ngistal, defuñu ko ngir dara, dañ ko defar ngir dañ ko def ngir liggéey dëkk bi, ngir defar dëkk bi. Bon, te vraiment lii bu si ñëpp jàppee, dëkk bi na jëm kanam, parce que mooy li Pape wax ak jëwriñ. Bon, waruñoo jël lépp sauf que maire yi, parce que bu ñu jëlee lépp sauf que maire yi rek, bu boobaa dina metti lool, parce que maire yi mënul lépp. Vraiment mi ngi def li mu mën, mais ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk si quartier yi, te moom quartier yi moom maire yi moomu ko, quartier yi ñun ñoo ko moom, ñun ñu fi dëkk. Foog ñun ñu fi dëkk ñoo mën a defar suñuy quartier, parce que tey sama kër bu feesee ak mbalit, may xaar maire yi ñëw, bon, bu boobaa man je suis fautif, du dëgg. Pape bu këram feesee mbalit muy xaar maire ñëw, il est fautif, même jëwriñ mi muy keneen ak keneen. Bon, maa ngi siy woo ñëpp nag, di si woo ASC yëpp, waxuma Médine kese de, waxuma Diamaguène kese, mais ASC yëpp maa ngi leen di woo ñu def lii Médine def, ngir lan? Jëmale suñu dëkk kanam, Ngaparou, suñu commune kanam. Bon, man mag loolu laa amoon li ma siy wax. Vraiment lu si yàqu si wax ji rek dama juum daal. Jërëjëf. Ok.
Ginnaaw kàddu yooyu nag, chef de quartier bi nga xam ni moo fa teewoon muy Pape Tine yëkkati na fa ay kàddu jëmale ko ci jeunes yi, jëmale ko ci askan bi nga xam ni ñooy yeewoo ci gox ba, ngir ñu gën a góorgóorlu ci wàllu nettoyer ak wàllu sàmm gi nga xam ni war nañ koo sàmm bi nga xam ne état defal nañu ko, ñu mel ne rigole boobu ak yeneen ak yeneen. Kon dañuy teewlu kàddoom rek.
Waaw, wax ji de du bëri sax, ndax jawrin wax na lépp, rafetlu nañ liggéey bi. Man bi ma leen séenee fee laa taxawoon war a liggéey, ma seen ngaay, ma ñëw bàyyi suma liggéey yëpp, ndax kenn ku ne rek da nga war a jàpp ne sama bopp nga lay liggéeyal, ndax dëkk bi bu rafetee, ñi fi dëkk la ñuy wax dëkk nga Ngaparou kat rafet na. Comme ni ko jawrin waxee rek, du maire moo mën a defal lépp, maire mu ngi def lu mu mën. Dëkk bi macha Allah, vraiment foo dem fu ne ñu ne Ngaparou beneen affaire la. Ñun jeunesse bi nag ñi ñu booloo nii vraiment Yàlla na continuer, lu rafet la. Ñun di jàppale aussi suñu bopp, parce que kenn jàppalu maire ak kenn ku ne ku fi nekk rek sa bopp nga jàppale, parce que bu ñu nee fan nga dëkk, ñu ne Ngaparou, Ngaparou ba dafa rafet, dafa set, vraiment da nga si am kontante. Kon donc yéen ñi jël lii tamit aussi, jawrin jiite leen ngeen ak Ablaye mii, vraiment lii lu rafet la. Ñu bu ñëpp defoon nii si Ngaparou, wax dootul amati. Mais nekk na nekk sa ay ruq di wax wax nii ndax Ngaparou nii, Ngaparou nii, te kenn gisul si Ngaparou si dara lii si Ngaparou. Ñooñu bu leen déglu, bu leen déglu loolu. Kuy def dëkk si dëkk bi, defar dëkk bee gën. Wax jooju olof loolu la wax, n'est-ce pas? Mais defoo dara si dëkk bi, chaque jour ngay kaas di de wax nii, di wax nii, de defoo dara. Lii nii ku ko seen ku ne rek ñu seen leen fii, dafa war a ñëw taxaw bokk defar comme yaa ngi wax si dëkk bi nii ak nii. Bu leen loolu ñag ñor leen, li ngeen def nii rafet la. Yàlla leen Yàlla defal ñeneen tamit ñëw bokk si li ngeen def. Salaam.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag njiit yi nekk ci ASC Médine yëkkati nañ ko jëme ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu xëyee ci set setal, nettoyer gox bi, rawatina déboucher rigole bi nga xam ne moo jaar ci route nationale bi. Dégg nañ it kàddu yi nga xam ne moom la chef de quartier bi yëkkati, sensibiliser jeunes yi ngir ñu gën a góorgóorlu ci liggéey yi la.